Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci dañ ko nax se loolu defee ne, mais juridiquement, comme moom lu muy yuuxu naan justice laa bëgg, justice laa bëgg, te justice da koo jox lépp, mais moom joxul justice loo xam ne war na mën a téye Aziz Ndiaye. Léegi kër gi nga toog 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 ba 2026, Awa Baye ba 2025 ci lay doog a porter plainte. Déjà délai de prescription bi jeex na. Yow si ngay doog a porter plainte pour yoon joxaat la sa kër. Ok, pôle financier ne la amul benn problème, la nga bëgg mu ne justice. Gars yi jël dossier bi yóbbu ko DIC, DIC déglu ko, déglu Aziz Ndiaye. Mais moom Awa Balde ba léegi ci ay wax rek, procès verbal yëpp doo dégg Awa Balde nous a fourni des preuves. Enquêteurs yi amul fenn fu ñu ko bind. Léegi Aziz Ndiaye moom bi ñu ko laajtee dafa joxe preuve yëpp ne kii moo ma defal décharge yii nii. Enquêtrice bi boo dégloo moom lay naan Elimane Laye bi ñu demee DIC dafa doon yuuxu. Loolu Elimane Lam dañ ko laajte ci procès verbal bi. Procès verbal bi c'est 18 12 42 tiret DIC BF tiret BF 25 novembre 2025. Loolu mooy procès verbal bi.
Eh waay, yaa Jàpp procès verbal bi noonu.
Voilà, bu muy wax Elimane Ndiaye, léegi Elimane Ndiaye dañ ko laajte mu ne transaction bi sama yoon nekku ci. Ok, Aziz si la Awa Balde nag naan dig li fa xew, dig li fa xew, loolu lay expliquer. Elimane dañ ko laaj mu ne sama yoon nekku ci. Donc loolu enquêteur bi jëlaat dossier bi yóbbuwaat ko pôle financier. Les pôle financier bu mu xoolee xam ne ni lii mënu ko ci topp, mu jël dossier bi classé ko sans suite. Mooy fii amul dara loo xam ne mën naa ci topp Aziz Ndiaye.
Commentaire yi nee nañ Awa dañ ko dóor de, nee nañ ko dañ ko dóor de.
Waaw, même xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek. Buñ pare, xam nga dóor bi yëpp nekkul juridiquement. Dóor bi nekkul ci, bu nekkee ci kayit dóoruñu ko légalement. Léegi dóor bi mën nañ ko jël yóbbu ko ci ay wax, ay kaddu, da nga maa war ci kaddu, da nga maa war lii, da nga maa waroon def lii nii. Ok, ñi jóge foofu noonu mu dem saisir chambre correctionnelle de Dakar. Léegi bu ñu demee foofu noonu, juge bi da koo laajte, mais procès verbal yi ba léegi gisuñu fenn fu ñu bind Awa Balde nous a fourni des preuves au juge. Amul fenn fu Awa Balde génnee benn këyit naan lii ak lii ak lii, wala mu génnee ay décharge. Mais Aziz Ndiaye bi ñu ko laajtee, moom dafa génnee li ñu ko laaj yëpp. Est-ce que comprendre ba Aziz Ndiaye démb moom ci ay waxam?
Xam nga lu tax Aziz am preuve yi mu génnee te Awa amul preuve? Doguma la de. Xam nga lu tax? Awa Balde boobu ba léegi yaa ngi ne lan moo tax porté wul plainte. Awa dafa bëggoon régler affaire yi à l'amiable, parce que xam na ne bu demee yoon du ci am ndam, parce que li ñu waxante en tant que nit ak góoram ci suuf lañ ko waxante, te 400 millions yi ci suuf la, mais 50 millions yi moo affiché wu ci kaw. Awa dafa dem ba sonn, moo tax mu dem justice. Mais bu amoon lu ko gënal dëggantaan, xaaral, bu amoon lu ko gënal dëggantaan du dem justice, parce que xam na ne même bu demee justice day sonn rek, mais du am ndam, parce que preuve yëpp 50 millions moo ci nekk, chèque yi jox nañ ko ko rek, mais du am ndam, parce que preuve yëpp 50 millions moo ci nekk, chèque yi jox nañ ko ko, lépp jox nañ ko ko. Leneen li ci des ci suuf la, entre góor, entre jigéen ak góoram.
Voilà, léegi léegi
Parce que Awa kii góoram la woon, loolu kese la, du leneen.
Voilà, léegi Awus, dama lay andi
Abus de confiance lañ ko def.
Waaw, léegi dama lay andi benn proverbe: en matière de business, y a pas de frère ni de sœur.
Mais c'est pas tout le monde qui comprend ça.
Voilà, léegi nag foofu lañ ko naxee moom, foofu la bu nekkee dëgg rek neex Yàlla, gars yi dañ ko nax ci ay kaddu, dañ ko nax sans ci papier.
Exact.
Léegi nag justice moom, justice bu muy wax, gis nga justice boobu muy wax, moom mënul am justice. Maanaam ñun loolu lañ ko bëgg a wax, mënul. Bu demee fii ba tribunal à la et tribunal, tous les tribunaux, gars yi mënuñu ko jot justice parce que dañ koy laaj ci preuve, mais amul
Te xam nga lan la tamit, lan moo tax Awa Balde amoon confiance ci Aziz Ndiaye? Aziz Ndiaye, ku ne xam na ne dafa siiw Sénégal. Iliman Lam, ku ne xam na ne dafa siiw Sénégal. Doo ma sa xalaat ni que ñii mën nañ la wax lii midi 5, midi 10, ñu taxaw ne mosuñu laa wax loolu. Awa Balde mosul xalaat loolu ci boppam en fait, moo tax mu gëm leen, am confiance ci ñoom.
Et en plus, Awoush, wax ji dafa am leneen lu ci lalu ci biir. Nekkul woon confiance, am na leneen li ci lalu, parce que Awa Balde am na ku mu doon bugguma jaar ci tur bi. Léegi nag loolu yëpp da ciy joué.
Maay ba, maay ba, xoolal, maay ba, maay ba, bul dugg foofu, bul duggee foofu rek day doon
Non, dama lay wax rek, loolu yëpp dafay joué parce que dañ ko jaar ci ay sentiment aussi, parce que moom wax na ko. Moom wax na ko, nee na dañ ko jaar ci ay sentiment. Mais caraxu wala taxawal, caraxu, ku nekk am na droit wax lu ko neex. Bàyyi leen ma ma wax. Waaw, moom dafa ne dañ ko jaar ci ay sentiment, am naa droit wax loolu. Bàyyi leen ma ma développé. Waaw, bàyyi leen ma ma développé rek, après yéen ngeen wax, après yéen ngeen wax seen xalaat. Kii di wax kan la? Kii kan la yéen?
Bul dugg foofu, jàpp ci bul dugg foofu.
Non, maay ba, bàyyi foofu mu sedd, maay ba.
Waaw, dinaa bàyyi foofu mu sedd, mais dinaa je yéen tamit arrêté leen li nit ki suy wax. Yéen boo leen di wax, kenn du leen wax bàyyi leen mu sedd. Bàyyi leen ma développé cas bi.
Bàyyi leen ma ma wax lan la.
Kon demal kon waxal.
Elimane Lam ak Awa Balde, Awa Balde, Elimane Lam papa la ko doon woowee Awoush. Yaa ngi dégg, bañ na ko, wax na ko ko, nee na ko suñ may takkaat yow yaa may maye. Kon xam nga loolu sentiment la, loolu du sentiment wala du nekkul sentiment. Ma wax sentiment rek ngeen jëlee feneen, doo leen ma bàyyi ma développé.
Waxal rek, waxal yow.
Loolu rek benn point la, loolu rek benn point la. Ci ay sentiment lañ ko jaarale, ci ay sentiment la kay, dañ koo nax, abus de confiance lañ ko def. Lii mooy dëgg. Dañoo waxante 400 millions, ñu ne ko si këyit bi 50 nga ñu jox, après le reste ñu jox la ko liquide, joxuñu ko xaalisam. Lii mooy dëgg, lii la. Waaye man coow li lu tax ma génn ci Awa Balde laa dégg tey suba nee na bàyyi na lépp ci ay avocat wu man tamit ma génn ci nañ waxante dëgg. Coow boo ci dugg day fekk borom coow li bëgg nga dugg ci.
Maëva.
Foofu, Maëva.
Maëva.
Maëva, foofu tu as parfaitement raison.
Ah, Awoush, maa ngi lay nuyu.
Maa leen di fay Waxante leen par benn benn rek.
Mais dafa am lu ma ci bëgg a yokk. Li ma ci bëgg a yokk mooy, li ma ci bëgg a yokk mooy man je préfère m'abstenir. M'abstenir ci ban côté? Mooy affaire u jënd ak jaay la ñuy wax foofu. Loolu noonu man foofu laay yem. J'entre pas dans les détails, du ma dugg ci famille, du ma dugg ci ay doomam, da koy gis ak du ko gis. Mais ce qui est sûr et certain mooy perte na combat bi dès le début. Dootul gisati këyitu kër, kër ga dootu fa amati accès, te du jotati xaalis. Te bu continuer dina am problème beneen bu bokkul ak problème mu kër, ndax il est en train fi ñu toll nii ñuy commencé di diffamer ñi nga xamante ni ñoom ñooy Aziz Ndiaye, ñu ngi commencé di leen outrager, ñu ngi commencé di leen injurier. Na fàtte li, tourner la page, avancé, nekk ci leneen loo xam te ni mënoo cee am dang da nga koy teel a dakkal. Loolu laa ci bëggoon a wax. Bu fekkee mu ngi ci live bi di ñu dégg, elle n'a qu'à tourner cette page là mu focus.
Momar mi ngi lay dégg, waaw, mi ngi lay dégg.
Nekk ci leneen. Voilà, man loolu laa koy conseillé.
Maa ngi nuyoo bu baax di leen ziar.
Mu ci am ndam. Kon maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Awus, am leen jàmm ju bëree bëri. Bonne soirée, passez une excellente soirée, jërë ngeen jëf.
Maëva.
Mi ñëwal, waaw.
Awus kii ko may ma ma yokk si rek, damay dem jàpp si, damay wàcc.
Ok.
May ma yokk si rek, merci beaucoup, je m'excuse encore. Awus, man dama koy ñaan, démb maa ngi ko doon wax ci live bu Caro, maa ngi ko koy wax: Awa Balde, jarul ngay dagg sa benn billet di yàqal sa bopp ne da ngay dem toogi Europe, ne da ngay live ñam Aziz Ndiaye, jaru ko. Comme mu jooy nga keroog démb, jooy nga ba ne da nga leen di bàyyi ak Yàlla, bàyyil noonu mu sedd, nga dem bàyyi leen ak Yàlla. Bu fekkee Yàlla gis na ne li ngeen waxaale, Yàlla dina la fayaat lépp. Bu nekkee dëgg yaa ko am ci wax jooju noonu, Yàlla dina. Mais jarul nga ne da ngay bàyyi Sénégal daw Europe, ngay dem foofu ay plainte di la xaaraat Sénégal, ngay ñëw ñu lay yóbbu prison, jaru ko.
Da koo wax, daa wax loolu.
Non, wax na ko, waaw, wax na ko démb.
Wax na ko, waaw.
Day dem live, day dem Europe toog foofu live leen, loolu jaru ko. Loolu franchement parler, na bàyyi loolu noonu mu sedd. Léegi justice boobu muy laaj, justice jox na ko recours yëpp. Awa moom sax wax na ko moom deux avant bii live, moom toog na mu ne maa ngi gërëm sama justice su réew, maa ngi gërëm samay avocat, déglu nañ ma, déglu bi tax juge bi daf ma déglu ma wax ba doyal. Moom wax na ko. Donc juge bi ñëw na jox la verdict boo xam ne c'est pas favorable à toi. Léegi moom da nga koy nangul loolu. Man dama lay ñaan en tant que frère, bul dagg fi naan da nga leen di taalal live di dugal sa bopp ci ay diffamation wala ay accusation yu kenn xamul. Bàyyi loolu mu sedd, nga bàyyi nag Yàlla. Caraxu, ziar naa la. Maëva, yéen ñëpp ziaraat naa la, maa ngi wàcc.
Merci.
Ayca, merci.
Call mi ñëwal, call mi ñëwal.
Ok, Awoush, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, macha Allah, di leen nuyu yéen ñëpp. Vraiment, Awoush, sa teint, sa ongle, say cils, lépp, tout te va ba rafet na trop, macha Allah. Bon, bi ma nuyoo ba pare, damay ñëw si, balaa may commencer, damay ñëw si Maëva. Maëva, yow da nga nekk nit koo xamante nga baal ma, mais amoo benn classe. Parce que yow ñàkk de classe weesu, damaa direct nag, parce que je nag damaa direct, nga baal ma, Awoush. Mais ñàkk classe weesu, déglu, xaaral rek, su ma paree nga dimbale ma rek. Waaw, dimbale ma, dama lay, non, xaaral.
Dama sekkul Ma ne la dama sekkul ak yow loolu.
Waa, xam naa dëgg la. Waa, xam naa Mais ñàkk déedéet, xaaral.
Ma ne la Dama sekkul
Waaw, may ma tuuti rek ma expliquer.
Non, dama sekkul ak yow loolu, d'accord? Sekkuma ak yow loolu. Nga may wax ay classe, yow yaa am classe, yow sekkuma ak yow loolu. Waxal sa wax, débat baa ngi.
Maa ngi jégalu. Waaw, baax na, kon maa ngi jégalu. Waaw, maa ngi jégalu. Waaw, baax na, waaw, jégalu.
Bul wax
Waaw, ok, maa ngi jégalu. Waaw, ok. Waaw, ok, merci beaucoup. Kon maa ngi jégalu Awoush, maa ngi jégalu Maëva, mais xëy na peut-être, waaw, ok, moo waaw, maa ngi jégalu bu baax. Mais ngeen baal ma, damaa direct moo tax. Xam nga nit boo direct sa wax du neex. Comprendre nga may, mais maa ngi jégalu su fekkee wax ji neexu la, maa ngi jégalu Awoush, maa ngi jégalu. Bon, Maëva, man d'accord.
Ngir Yàlla bul tudd sama tur. Xaw ma ku ko wàccee, man wàcceewu ma ko. Waxal sa wax nga génnee ma ci, d'accord? Ay man dama direct ak yooyu, sama yoon nekku ci. Lii kaala lu ma neex laa ci wax, d'accord?
Waaw.
Yabaa Di ñëw fii nii di wax ay Maeva lii la, Maeva dangaa ñàkk classe.
live bi de.
Yow am nga classe, yow am nga classe. Li ngay ñàkk fayda. Kii dafa yabaate yéen.
Baal ko, baal ko.
Non, kii dafa yabaate. Yow kaa am.
Kii yabaate na
yow kaa am nga ñëw war a wax ngay ne Maeva man dama direct. Boo directoon doo fi yéeg. Li ngay ñàkk jom.
Lenn mooy problème bi, gars yi. Fii ku nekk ak sa point de vue. Maye bu ko neexee faral Awa Balde, bu ko neexee ne génnaat na ci, bu ko neexee faral ak
Naa ci borom taxaw nee na bàyyi na ko avocat yi, lu sama yoon. Borom taxaw moo ne bàyyi na ko avocat yi, man maa ci ñëw di ci waxaat. Nga ay yow Maeva da nga ñàkk classe, yow yaa am classe, yow yaa am classe, yow li ngay ñàkk jom. Di jaay, di ñëw fi di jaay importance, di ne waaw na.
Maay bàyyi kii mënoon na ko dóor mag waaye.
Non, di ñëw fii di jaay classe, di ne waaw man damaa direct. Yow da nga direct, yow li ngay ñàkk jom. Boo fi ñëwatee, boo tuddee sama
tur mi defal demande, mais
bàyyi boo fi ñëwee, boo ma tuddaatee di nga xam. Falaa yam ak yow nag.
Nee na ñu jël ko, nee na ñu jël ko. Maye baal.
Jeex na. Awus.
Waaw, waxal, waaw.
Laa doon wax. Waa ji fi yéegoon sànq, bu fi yéegaat, xaw ma booy bi dinaa xaw ma yàq na sa live bi. Bu fi yéegaat de, loolu laa doon doye.
Lum de, ah, bàyyi bàyyi sa bàyyi sama njaboot gi.
Warul de, warul.
Yéen lan la?
Yoo xam nga ni sax ko warul, yoo xam nga loolu. Damaa
bàyyi sama njaboot gi ngir Yàlla.
Du ma ko ñaanal, du ma ko ñaanal, damay récupérer photo man, du ma ko ñaanal fii, du ma ko ñaanal fii. Yéen lu tax ma koy ñaanal fii? Dinaa ko wax ku am classe ak ku amul classe, du ma ko ñaanal, dinaa récupérer photo, du ma ko ñaanal de, yabaate.
Baal ko Maeva. Yow Am na ñoo xam ne ay wax dof la ñuy wax, bu la yéegal si live.
jom ñëw.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax, di ziar.
Moo lay delloo ziar bu baax.
J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Waaye man nag bokkuma ak yow tey point de vue, li may wóor ak yow nag bariwul, waaye tey moom xam naa da ngay jaar ne ma jaar ne rek. Donc léegi Awas, sa nit kii ngay défendre moom, terrain bu mu jaay, terrain bi moom nekkul ci turam, moomul terrain bi, moom dañ ko doon jaayloo rek. Moom lan lu ko jarat muy rey ci boppam ci mbir mi?
Doo amati presse moom fenn yaa.
Ah.
Non.
Moom dañ koo jaayloo, moom dañ ko ne jaayal ma, mu jaay. Léegi moom, léegi man jox naa la yow Awas Kiti sama benn Range Rover wala liggéey bu rafet bi ngay def ci hôtel yi, am naa sama benn hôtel, ne la jaayal ma hôtel, nga jaay hôtel bi. Léegi moom Léegi ci jaay hôtel bi nga ma jaayal sama hôtel, léegi yow moom lan moo lay rey ci hôtel bi yow ba ngay dem ci yoon?
sa micro bi.
Te man maa ngi fi, man maa moom sama hôtel, man jaay loola yow. Léegi ana problème bi? Ana borom kër gi ci moom? Ana ki moomoon terrain bi?
Est-ce que nekkul France mooy ex jëkkër ji?
Ah, mais France ak Sénégal, c'est 5000 kilomètres, c'est vite fait.
Mi defal demande.
C'est 5000 kilomètres, vite fait. Donc damaa jàpp ne daal sa jigéen ji moom dafa bëgg, dafa am leneen lu mu bëggoon daal lu bokkul ak li ñuy expliquer nii. Parce que tey mënoo ne da ngay xeex benn affaire to amoo benn këyit, nga taxaw ci kanamu juge, nga ne juge bi amoo këyit, amoo preuve, amoo kenn koo xamante ne fekke na bi ngay wax ak kii, mais yéen ñaar waxu parole ngeen amoon. Donc dama jàpp ne nag bu fekkee waxu parole la woon, moom li gënoon mooy mu bañ a dem justice. Waxu parole boobu mu jéem ko lijjanti ci suuf moo gënoon, parce que nii dafay perte dix, perte lestek. Te dama jàpp ne ñu musa xool mbir ñi, bu fekkoonte ne dafa wax ak ñoom wax boo xam ne wax bu nekkoon waxu suuf la, dama jàpp ne bu demoon ci vers waxtaan waxtaan ak ñoom na mu doon def bu leen soxlaa, dem seeni bureau di waxtaan, di waxtaan, wut ay ñoo xam ne peut-être dinañ ko dimbale ci waxtaan bi. Pour man loolu moo gënoon fuuf lii mu def nii. La dernière fois bu mu jógee tribunal, xam nga tribunal boo fa taxawee yenn saa yi da ngay wax bu nga jàpp ne yow tey di nga am ndam. Moom Awa mii ba mu jógee tribunal la semaine dernière, c'est pas cette semaine, def na peut-être def na ay 2 semaines, yàggul li may wax. Moom dafa doon gërëm justice su réew mi, dinaan am naa ndam, am naa ndam, parce que boobu peut-être am na confiance, peut-être parce que mu taxawee kanawul devant la barre, lu mu wax jàppoon na ne moom mooy am ndam. Awa ci boppam keroog ba muy live dafa ne am na ndam, am na ndam. Nguuru Macky Sall nekk na fi ba jóge fi, mosu cee am ndam. Nguuru Joomaay ñëw, ñu atel ko mbiram, mu jàpp ne dina am ndam. Kon bu demee justice nag, mbir mi tourné wu ci beneen sens. Li ma jàpp mooy moom mu takkaat sëram, gëm Yàlla, xam ne loolu passé na, mu jéem a lijjantewaat leneen. Waaye nag di topp ay gor tamit di yàq seen der.
Di leen wax lu ne, pour man loolu yëpp amul njëriñ. Donc li gën a baax mooy li mu def tey, li mu wax nee na bàyyi na lépp, parce que bu bàyyiwul woon lépp, moom ci boppam mbir mi mën na dem ba tourné wu ci moom, justice topp ko ci, parce que toog di waxal ay gor loo xamante ne loolu du dëgg tamit. Loolu ci réew moo xam dafa jaar yoon, mën nañ la ne duñ la topp, mais am na fu muy yëgg, nañ la yóbbu police, buñ la yóbboo gendarmerie di nga fa wax lu leer, te yooyu yëpp motu ko. Moom jaayloo nañ ko, moomul, moomaalewul. Kër gi nekkul ci turu Awa Balde, kër gi ci turu ex jëkkëram wala jëkkëram la nekkoon. Coow li moom jarul woon muy bari. Jaay nga, lekk nga ci, dem nga bu ñu jox la 10 millions yoo xam ne mosoo ko wax Sénégal yi, ñu jox la ko, loolu yëpp ñu may la ko, nga ko doon noppee ba mbir mi tollu fii.
Non, sëñ bi, yow da nga comprendre Awa Awa Balde, Awa Balde jikkoy, non, xaaral, parce que yow li ngay wax, li ngay wax nekkul normal.
Soxna si, baal ma rek, soxna si, baal ma rek. dimbale ma rek,
Awa Balde jikkoy tubaab la yor.
Waa, bul ma
Comprendre loo, da ngay bàyyi ñu expliquer la, sëñ bi, nga comprendre. Comprendre
loo li ngay wax. Parce que li xew yu ñëpp xam nañ ko. Ci réew mi lañ nekk di fi dund, di dégg.
Awa Balde mi ngi def demande, déglu leen ko.
Di
Xëy na moom dinañu expliquer.
Waaw, yaa ngi dégg. Léegi moom ci boppam, terrain bi mu jaay Aziz Ale Ndiaye, doomu baay Ale bi. Aziz bi mu taxaw dafa ne kër gi nekkul ci turu Awa Balde, nekkul ci ku sant Balde. Kër gi mu jaay Aziz lu mu wax mooy kër gi
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Noo def?
Yaa ngi ci jàmm?
Awa dañ ko
Sant Yàlla bu wér.
Waa léegi man sama papay doom muy sama borom kër bu ma joxee pour defal ma procuration pour ma jaay terrain bi, léegi loolu sama yoon waru cee nekk ci logique sëñ bi yéeg moo tax may wax. Sama yoon waru cee nekk, aw ma ci droit. Am naa ci plein droit, non?
Waaw.
Mais ku ñu defalul procuration munoo jaay. Donc ça veut dire que des fois nit a ngi wax te xamul sax lu muy wax, yor ab làmmiñam di wax. Dama bëgg Sénégalais yi arrêté ay moo fi nekk fowee xaalisam ak yooyu. Kan moo fowee xaalisam? Est-ce que xam nañ lan mooy xaalis? Fan laa mën a jaar ba am xaalis lu dul ma sukkandeeku ci sama jëkkër mi nga xam ne moo ma dimbali? Damaa bëgg ñu arrêté seen wax yi. Procuration moo donne le droit de vendre. Démb lan moo tax mu juum ci biir ay wax? Lan moo tax mu wax ñaari wax? Yow da nga amat problème ak nit ki, nit ki moo ngi wax ci logique ak ci problème mu suuf bi. Yow yaa ngi bëgg a dugg ci vie privée am, yow yaa ngi bëgg a dugg fee génnee fële. Léegi xaaral ma déglu loola benn conversation. Léegi sànq laa doon waxat, léegi xaaral ma toj kaas yi nag, wax bi jeex anamu.
Tapote leen gaay yi. Nee na daf ñu tegal benn preuve ñu mën a xam.
Tapote leen, s'il vous plaît.
Pour yéen ñi nga xamante ne incompréhension dafa am, ngeen ne dafa lekk xaalis beeg yooyu. Nday Ko bu mën a pour expliquer.
Demal nga wol ma. Demal nga wol ma kii, s'il te plaît, mu ñëw. Maa ngi live moo tax. Demal wol ma. Waa léegi bokku mat yow ndey ak baay, aw ma sañ-sañ ñaan 10 millions. Man ku ma xam-xam ne mënuma loolu. 10 millions yooyu ñu ne daf ma koo may, fu ñu ko teg? C'est archi faux, c'est pas vrai. 10 millions yi ni mu demee mooy bi ma njëkkee yëkkati sama coow bi di yuuxu, Eliman Lam ci boppam moo ma ko jox, ne ma dina régler problème bi. Waa mais koo xam def ko ni sa papa, bu ñëwee Paris nga daw jëndali ko maafe ci restaurant sénégalais, andil ko ko ci ba hôtelam, xam ko, xam famille wam, xam ay sëram, xam ay soxnaam, xam ay doomam, di dugg biir këram, jàppee ko ni sa papa. Kooku yaakaar nga ne ci àdduna moom dina la wor? Doo ko xalaat. Li ma wax c'est très clair. Ñi am habitude di jënd suuf xam nañ li may wax bu baax. Kër jar na 300 millions, nga déclaré notaire bi 200 millions, 100 millions, 200 millions yi nga bañ ko déclaré pour bañ a fay. Et awus keroog ba ma génnee tribunal la ñu yónni ay nit ñu ñëw jël si samay ñaari téléphone. Fan lañ ko teg loolu? Ban preuve la ñu bëgg a réeral? Man li may wax ragaluma ko. Gis nga yéeg ci panel di wax ni sama famille ñépp a ma ko tere, mais lii daf ma jaral lu ne. Dawuma ci li may wax nii, dawuma ko. J'en prends la samay responsabilité laa ci jël bu mat sëkk. Lakkatuma ci ginnaaw kenn, santuma la nga taal live te santuma ko képp ku nekk ci TikTok bi. Ku de taxaw na ne ko sant naa la nga Taal live waxul dëgg, parce que j'ai pas besoin de ça. Man la ma doon wax, wax naa ko ba pare. Mais dafa am ay nit yoo xam ne dañu lay singale, xamuñu les tenants et les aboutissants, ñuy wax. Mais boo amee sa jëkkër, sa alalu jëkkër, sa alal la, yaa ko fa sëy, yaa ko fa toog, yaa fa am doom. Lu ci sa yoon? Bu ma joxul woon autorisation, dinaa mën a jaay? Du ma mën a jaay di. Soyons un peu logique et alma. May ma ma teg lii rek vite fait wàcc. C'est clair. Comment ça se fait qu'il veut te donner de l'argent s'il ne me doit pas d'argent? Daniel, utilise ta tête, t'es un banquier. Yaa ngi dégg wala?
Ñoo ngi dégg bu baax, waaw.
Avec toi. Maintenant, on va aller loin. Comment ça se fait qu'il veut te donner de l'argent s'il ne me doit pas d'argent? Daniel, utilise ta tête, t'es un banquier.
Parce que t'as fait des conneries.
Mais c'est quoi les conneries que j'ai fait? De les avoir fait confiance?
Imbécile.
Oui, signer les papiers parce que j'avais confiance en eux, Daniel. Merde! Tu comprends pas ça? Aujourd'hui, ça est en train de me coûter cher. Ça m'a privé de toi, de Mike. Je leur pardonnerai jamais. Alors tu vas fermer ta gueule et tu vas me laisser mener ce combat jusqu'au bout. Pour ces deux raisons-là. D'avoir détruit mon mariage et d'avoir fait que j'ai été privé de mon fils. Je ne leur pardonnerai pas. Si le Aziz Ndiaye n'avait rien à se reprocher, Daniel, il n'allait pas vouloir avoir contact avec toi et te payer. Ça, c'est pour me démolir. Ça, c'est pour me détruire.
Il ne te détruira jamais.
Bon, Awa.
Waaw.
Maa ngi lay bàyyi parce que ñoo ngi wax rek, wax baa ngi bëri, gaa yaa ngi mbelelele di wax. Daf leen a jaral décrédibiliser ma ba ñoo ngi fexe xool nan la ñu amee dugat contact ak Daniel ak nuñ ko propose. Loolu yëpp pour me mettre par terre. Loolu yëpp pour me détruire.
Daniel mooy sa ex Jëkkër bi.
Waaw, xam nga, taxaw nañ di ne li ñu wax yëpp aw mën naa la jox délai.
Waaw.
Est-ce que bëgg nga ma jox la délai?
Waaw.
Tey la lan?
Xaaral. Tey la 24 juillet 2026, vendredi.
Léegi nañu compter fii ak 10 jours ma wàcc Paris. Bu ma wàccee Paris, yow du am nga sama numéro, am nga sama numéro téléphone, dañu déggante.
Waaw.
Waaw, dinaa la woo et on verra. Wax bi dafa bëri pour rien du tout.
Sànq si ngoon ngay laaj ni sa jëkkër Léegi mu ñëw.
Dama ne mbir mi c'est simple. Mais loolu noonu, c'est pas vrai, c'est pas vrai.
Dëgg la.
Du dëgg. Dafa am loo xam ne nag bataille psychologique la. Tous les moyens sont bons pour m'atteindre. Encore une fois, je me répète, li am nii neexuma, du man. Munoon naa dund awus ba dee. Billaahi, nit du am sañ-sañ di ma taalal live di wax ci man, ndax am naa jom jeg fulla ji. Bu problème bi amul woon, nit du ma laal. Ñii yablu nañ ma, jéem nañ ma xeeblu, mais Yàlla mooy téye jaamam te Yàllaa ma téye. Dama sonn, dama tàyyi. Man maa génn tribunal, ñu déglu ma te kenn waxuma noppil wala bàyyi ko Yàlla. Sama xol seddaan sedd ci loolu. Ma def live remercier samay avocat yi nga xam ne dañ maa gunge rek te Yàlla rek tax. Remercier justice Sénégal bi. Lu tax ma remercier leen? Yoon ngay dem ñu poser la question, ngay wax te kenn du la dagg, te kenn du la ne bàyyi leen ak Yàlla, te kenn du la ne ñoo la ëpp doole. C'est dans ce sens là la remercier justice Sénégal. Dafa am loo xam ne buñ ma ci poussé, Awa, audio bii moo gën a ndaw ci yi ma yor. Ñoo ngi may poussé, ñoo ngi may poussé, ñoo ngi may poussé, ñoo ngi may poussé. Nañu ma bàyyi, nañ ma bàyyi. Awus, soo paree dinaa la yónnee vidéo ci suuf. Sama oto bi, pare-brise bi, démb ci guddi dañ ko toj, mais bañ.
Démb démb.
Démb démb. Bañ ñu ne day lamante wu ak day victimiser wu, moo tax waxuma sax, ŋaanguma lu ci jëm.
Mais loolu yëpp, Awa, da nga koy wax parce que majeure partie sénégalais yi yow la ñuy soutenir de.
Non, dama Da déedéet, du affaire yi.
C'est-à-dire xaaruma ku ma soutenir. Awa, loolu mooy sama problème te tere nañ ma ma wax loolu. Mais man li xaaral rek.
Non, bul wax Loolu.
Waa, xam nga lu tax? Li nekk sama xol ma gëm ko laay wax. Tooñu ma, tooñluwu ma. Am naa droit wóolu ay nit. Adduna dañ maa xamee woon ak ñoom. Jënd ak jaay bu doxee suñu diggante ci base wóolute. Waa léegi même boo demee ba trahir yow li ñu waxante woon, mais lan moo tax nga bëgg ma dóor ci kaw sénégalais yi, bëgg ma faire passer Awus pour ko amul? Awa, depuis 2018 maa ngi tukki. Xam nga ñaata yoon laa tukki? Sama passeport jeex na ba ma defaraat beneen. Billet d'avion day ay caaxaan. Et waxuma la sax dem Dakar Paris, damay dem ci yeneen dëkk yi, dem naa fi Italie, dem naa fi yeneen dëkk ak yeneen dëkk. Mais faut arrêter les conneries. Tout ça là pour attirer opinion. Fan laa mën a ñàkkee man Awa? Munul nekk, c'est impossible. Maa ngeet ak ay suuf te suuf day jël valeur bu ma ci jaay faj sama soxla. Eh, du benn terrain bii rek laa am de. Loolu dama bëgg mu leer.
Mais lan moo tax Aziz Ndiaye ne terrain bi moomoo ko?
Waa moom, mais attends Awa, terrain bi man moomu ma ko. Sama jëkkër bu ko moomee dafa mel ni maa ko moom. Bu ma autorisé ma jaay ko.
Dëgg la, dëgg la.
Lan moo tax ñuy jël di souligner loolu? Damay dégg ay version ba damay.
Bàyyi leen ki ngeen di woo nag yéen tamit.
Dañ koy woo. Ah, man bëggoon naa ko laaj benn question Awus, bu fekkee ñëwaat na, parce que démb dama déglu Aziz Ndiaye. Maanaam Awus, yow nga may jaay teere, lan la joteeg man may dugg sa vie jëkkër ba xam sa jëkkër ñan lay duggalante, ñan lay jaayante? Maanaam pourquoi ñoom ñu dem di lijjanti jëkkër Awa Balde, ñan ñoo koy jaayal terrain?
Vie privée
Parce que foofu waa ji démb dafa waa ji xoola Awus, boo tëddee déglu waa ji communiqué bu baax a baax, dafa bëri lim daanu démb ci waxam, dafa suuxal boppam. Aziz, léegi ñoom pourquoi Awa Balde ñëw di leen jaay?
Message bu ma la Message bu ma la yónnee.
Ah, Awa Balde yaa may Awa Balde yaa may dégg ah?
Déglu ko.
Waa xaaral, may ma rek. Yow Awus, message bi ma la yónnee ku yow xoolal message boobu rek. Man waxuma la sax nga wax ko àdduna di ko dégg, mais entre man xoolal message bi ma la yónnee. Sama papaay doom moom ko yónnee sànq. Bul ci sax bul wax, parce que nit bu xamee fi ngay jëm sax mën na la kar.
Ah, Awa.
E nañ ma bàyyi.
Moom la sa ex jëkkër.
Bien sûr.
Sa digganteeg Yàlla.
Sama diggante ak ku lay tàllaay.
Message bi kañ la? Démb?
Tey, tey bii may waxee ak yow tey. Awa kon man.
Dawaa tiit bi après bi nga ko yuuxoo mooy audio bi nga teg léegi.
Waa dama Waa dama ne li bu gën a dee bi mooy maanaam sa live bi boo ko coupé, woo ma appel vidéo, ma def partage écran, dugg samay message direct, défilé égal ci message bi. Xanaa preuve weesuwul loolu.
Lii kay ça veut tout dire, wax fa dëgg neex Yàlla.
Muy noonu nag. Léegi nag sénégalais yi maa ngi jég.
Mike mooy kan? Sa dooma ki la?
Mike si, Mike mooy doomam Awa. Mike
Mike mooy sama doom.
Yow dañ la privé sa doom instant bi wala?
Non, pas du tout. Sànq rek maa ngi waxtaan ak moom. Loolu avant la biñ ko gëmloo woon, biñ ko gëmloo weene.
Mais est-ce que du lii moo tax Awa xaw a reculer, mel na comme si dafa jënd gat? Non, Awa, tu es intelligente, barke Serigne Babacar Sy nag, tu es très intelligente.
Non, jënduma kii, bàyyuma de. Samay avocat ñoo ngi def liggéey bi, damay continuer sama procédure de na leer Awa. Mais c'est pour te montrer mooy maanaam sénégalais moo bëgg nga koy prouver. Man li ñu wax ne ay dama sonn ak yooyu, Awa, tey tey bu ma bëggoon mu dagg day dagg. Damay génnee ay preuve teg ko ci table bi, duma ko def.
Ah Non, man moom kontaan naa. Képp ku ànd ak Awa moom kontaan na, ndax man li ma gis nii man dal na sama xel, wax fa dëgg neex Yàlla.
Xam nga ñoom xam nga lan la ñu bëgg? Ah, xam nga lan la ñu bëgg? Nga ne fii di vidéo ak di wone. Man Awa mënumaa ñàkk te tollaguma fu may am ak fu may ñàkkee. Xale bu ndaw laa, borom karaw bu ñuul laa. Loolu mooy dëgg. Il faut que ñu arrêté manipulation bi, parce que yoratul, parce que lii, parce que là. Am na benn affaire boo xam ne dans 2 jours dinaa ci waxtaan, ma wax la ban kilifa bu mag moo ma woo ak lan ak lan la ñu waxtaanee. Fi nit yi yaakaar ne laa nekk ak fi ma nekk bokkul. As gor doo ko fekk ci yoonam mu nekk ci rukkam.
Nga may occasion ñépp pour ñu dal ci kawam, saaga ko, toroxal ko, def ko lu ñaaw. Te yow boo wéetee xam nga ni yaa ko tooñ. Nga taxawaat ci penc ne rakk la, doom la, mais rakk ak doom da ngay jël nga wañaar loxom ñëw teg ko, yedd ko, defaraat ko. Kon nit booy wax dara, il faut que acte yi ngay posé di ànd ak say kàddu. Mais dafa yomb génn ci internet bi ne rakk doom la, mais est-ce que jëfee nga ko? Jëfee woon, parce que boo ko jëfee woon tey problème bi du egsi fii mu egsi. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Man nga ne sa rakk la, mën naa nekk sa doom. Lan moo tax problème bi egsi fii mu egsi?
Exactement.
Loolu mënul nekk. Boo defoon la la war kon du egsi fii mu egsi. Te man mii ndeyu mbill mi éviter naa ko. Te bu ñu xuusee ba ci biir dinañ ma pousser ma génnee liste fi ma jaar yépp ak ci ñi ma dem ñëpp ak média fu ma dem wuti médiation yépp ba ci ay kilifa. Lan moo tax ma def ko ci nguuru joomaay bi? Mais nguuru Macky Sall, wax naa leen ko 100 fois, fëgg naa porte bu nekk, porte bu ma fëgg ñu tëjal ma ko ndax dañ faa amoon doole.
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Léegi maa ngi jégalu, maa ngi leen di bàyyi quoi, dama sonn.
D'accord.
Awa.
Awa, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay soutenir bu baax, ñu ngi lay soutenir bu baax, ñu ngi sa ginnaaw, ñun ñëpp ñu ngi lay soutenir.
Mën naa koo poser benn question Awus ma la ma wàcc.
Waaw, wax ma, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, maanaam man dafa am démb wax, dafa am benn wax bu ma xaw a jaaxal, mooy diggante jaay terrain. Ñoom lan lu tax ñoom ñu dem bay tijjanti sa vie privée jëkkër, kan lay seqanteel jaayanteeg ak jëndante? Ñoom pourquoi ñu jéggi la te yow lañ seq ak jënd ak jaay?
Mais C'est-à-dire c'est ça qui est louche. C'est-à-dire gis nga nit bu amee ak yow problème, jiitu la ci penc ne yoratul, amatul, nangu nañ lépp lu mu yoroon, dañu dem di participer ci pour loolu am te mënul am. Parce que man ci sama mbir war nañ cee jàngataat ay mbiru suñu borom. Parce que man mii di wax ak yéen, jàppoon naa ne duma gisaat sama doom, jàppoon naa ne ci kaw suuf duma waxaat ak sama papay doom, te Yàlla dogal na loolu am te kenn mënu ci dara. Baal leen ma rek, wax bu am maanaa xam nañ ko, parce que tey yéen a ngi may gis depuis diir boobu ba tey man may wax di yuuxu, mais est-ce que gis ngeen ma ma laal doom wala jabar? Du musa am. Il faut qu'il y ait un peu de respect. Sama guerre lu mu métti métti ak ñoom, doom yoonam newu ci, jabar yoonam newu ci. Et du amuñu lu ñu wax de, mais seen dem nañ ci biir guerre bi, lokkati ji sama vie privée, lokkati ji lii, lokkati ji laa. Démb dama toog ba Idi missionnaire am li ma bindanteet moom, mu ne yow yaay day dugg ci koo xam ne sama papay doom dafa amat moom doom. Ma ne ko Idi, mu ne ma ne ko génnal nga samp live. Man dama nekk nit koo xam ne damaa gisul wala kan moo ma war a mën a jaral may am lenn lu may nëbb pour lan. Démb ci live bi ñoo ngi dugg ci yeneen kër, mais amoo fitu jaay kër te moomoo ko. Nañu waxante dëgg. Saltel nit ki nag warula jaral yenn yi, bëgg am dëgg ci nit ki warula jaral yenn yi, warula ko jaral ba ngay taxaw di ne ñëw na sax di ma jaay kër. Nan laa lay jaayee kër boo xam ne nekkul ci sama tur nga di ko nangu? Nañu waxante dëgg quand même. Kon nan nga def pour jënd kër gi? Kon nan nga def pour jënd terrain bi? Ñaari version. Njëkk nga ne jëkkëram moo ma ko jaay, après nga ne man maa ko jaay. Ñaari version ay yoo xam ne ay affaire yu infondé. Procès bi pertu ma ko. Loolu dama bëgg mu leer ci nopp ñépp. Yoon bi ma yoon.
Perte go procès bi.
Wala pertu ma ci lenn. Yoon bi ma jël, durée de 3 ans la ma mayoon. Durée de 3 ans bi dépassé na, mais mën naa dem ci beneen fànn ba Cour suprême. Yoon da, mais justice dafa large au fait. Qu'est-ce qu'il y a? Lan moo tax prix rek njëkk a yuuxu pëtëm pëtëmee gars yi, opinion publique gagné na fii, gagné amu fi.
Yenn lii nag ak la.
Awus, man dama amoon benn question après su paree, bu fekkee mën naa ko poser, s'il vous plaît.
Mais Awa, sa kër xanaa Ok, Momar, ñëwal. Waa Ñëwal, waa ñëwal. Momar, ñëwal, tijji sa micro.
Mën naa ko poser question bi?
Waaw.
Ok, léegi Awa, li ma xaw a question bi ma la bëgg a poser, nga baal ma, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Momar, bugguma wala sax dagg xam nga dama doon
Mais kayit yi Aziz Ndiaye wane yëpp ak acte de vente bi. Dafa am question bu ma la bëggoon poser rek.
D'accord. Moom nee na
Ndax soo xoolee procédure bi yëpp, procédure normale la, mooy procuration bi.
Seetaan naa seetaan naa dagg-dagg Seetaan naa dagg.
Xaaral. Xaaral. Xaaral, waa, xaaral, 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 ma poser la question bi rek, après nga mën ma tontu. Xaaral, question bi yegg nga mën ma tontu. Ndax d'après boo xoolee moom, étape bi ngeen def noonu ci kaw li nga xam te ni yoon moom la soxla, moom respecté na procédure bi. Maanaam procuration bi indil nga ko ko, procuration bi moom la defee acte de vente bi, décharge yi defal na la ko, lépp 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 jox na la ko. Yow taxaw nga, nga signé, wëlbatikuwaat sa 50 millions dugg, nga laajaat 1 million 700 pour def li nga xamante ni moom mooy transmission turam, jël turam, nga signé waat ko en même temps. Yow xam nga ne loolu ci kanamu yoon, yow moom moo am dëgg. Beneen affaire bi ci topp mooy yow amoo benn preuve boo xamante ne nii Xaaral.
Waaw léegi may ma may ma ma tontu foofu noonu. May ma ma tontu, may ma ma tontu foofu noonu.
Waaw.
Déjà signé nañ acte bi de vente te fayul globalité bi. Benn chèque 25 millions moo ci am, lépp ay dagg-dagg la, mel ni ku may sarax 1 million 500, 3 millions. Da ngeen di bëgg ay wax rek, dinaa wax, parce que boo leen di wax da ngeen di wax lu leer, te man li may wax du tricage, du kii. Mais loolu démb ba ma sampee live am def ko, lan moo tax wonewu ko ca live ba? Dafa c'est trop facile. Bu ma neexoon tey ma bluffé sénégalais yi, samp léegi live, jaase 16 kayit.
Waaw.
Mais nan nga koy gisee ci live? Boo leen bëggee ma defal leen démonstration bi.
Defal, defal Awa, defal ñu gis.
C'est-à-dire c'est trop facile bëgg a valser ci xelu nit yi. Fii kenn doful. Yow nee nga yow
Jël ay papier rek naan nii.
Yow Xaaral, ma ne yow nee nga yow jëndkat nga, am nga looy jëndee.
Man xalaatuma woon loolu.
Yow lan moo tax ñu signé acte de vente bi te yow pareegoo pour fay terrain bi, nga miité terrain bi te pareegoo fay terrain bi? Ça a été prouvé au tribunal. Donc dama bëgg rek.
Non. Non, mais Awa, xaaral, Awa, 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 baal ma ci dagg bi. Mais boo xoolee procédure bi yëpp daf la jox.
Man maa
Waaw, non, même kayit yi mu génne daf la jox 25 millions, joxaat la 5 millions, nga yónni waat keneen mu dem, nga ñëw jël si waat li jël si waat 10 millions bi.
Non, yónniwuma keneen, C'est pas c'est pas vrai.
Après bi 50 millions yi.
Xaaral, defal ndànk. Loolu la
Waa kayit yooyu mu génne noonu ak tur yi mu doon wax noonu.
Mais dama da danga may déglu, c'est-à-dire dama ci doon daw comme ku koy saraxtu. Man damay yor ay preuve, ay message, dugalal naa leen benn capture message fu ma ko doon bindee di ko saraxtu. Mu nekk ba Màkka, ma koy ne xoolal ci Màkka bi nga nekk te nga fay ma. Am na ci benn audio message bi ci topp, daf ma doon audio: boo buggee ma may la, may la. Ma ne ko jamais de la vie je vais te demander. Et man.
Nga baal ma Awa, nga baal ma, man ni nga directé laa directé, ni nga directé laa directé. Dama lay wax benn message rek, lancé la ko. Su ma sañoon nga bàyyi lii mu jàll.
Waaw, maa ngi coupé sax, ñoo ngi ma May ma.
Nga bàyyi lii mu jàll, nga continuer, nga nekk ci leneen.
Momar.
Franchement, xam nga lan moo tax?
Waaw Momar, may ma.
Mënoo cee am ndam, mënoo ci am ndam, perte nga ko ba pare. Yow signé nga li nga war a signé yëpp. Yow moom moo am ay preuve, yow amoo ay preuve. Franchement, bàyyi lii mu sedd, nga continuer sa vie.
Loolu yow la, Parce que moom loolu.
Pascal bu Waly dafa mel ni daa am question pour Awa. Pascal, tijjil sa micro.
May ma noonu, xaaral, Momar laay tontu. Momar, du ma nit kuy bàyyi benn. Donc boo taxawee di ma ne bàyyil, la ma dund ak la may yëg yëgoo ko, et je ne te demande même pas de le ressentir. Mais boo ma nee bàyyil, danga may manquer de respect, te sax waroo ma manquer de respect. Man mën naa laa nangul sa xalaat ak
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu bu baax.
Voilà, merci Momar. Voilà.
Mais xalaatuma ci àdduna bàyyi.
Pascal, ñëwal.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi jégalu de ci siif bi sax.
Dëgg la.
Awa, dafa am tu m'avais promis quelque chose. Mooy maanaam tu t'es fatigué au fait, tu es fatigué et aussi tu nous fatigues, parce que man instant bi nii, Awa, man sama bopp, man sama tension dafa wàcc. Les Sénégalais t'adorent.
Tu as raison.
Da nga voilà, ñun yaa ngi ñuy sonal quoi, parce que yow da nga émotif, ñun tamit dañoo sensible. Léegi nag solution bi mooy ngeen def comme Awoush, il faut cette dame là, il faut la soutenir.
Exactement.
Nit kuy fen, ñun kenn mënuñu nax. Tey jii maa ngi saluer sama frère Momar Ndiaye bi ma defee erreur ci
Pascal, maa ngi lay ziar bu baax, sama frère bopp boobu.
Bi ma defee erreur ci internet bi, Momar ne m'a pas raté parce que waxu dëgg la. Góor du wax sa moromu góor yaay. Il m'a pas raté te mënuma. Non mais c'est vrai, dañuy waxante dëgg, ñun kenn mënuñoo nax, tu vois, parce que loolu mooy nitu dëgg. Mais tey jii kii boo gisee mu wax nga xam ne góor la, kii góor la. Il faut que ñu dimbali ko, il faut que ñu soutenir ko. Ba pare Momar, kii dafa am ñoo xam ne ñoo nekkoon Sénégal, c'est des ils se disaient des créateurs de contenu, des influenceurs, lekk xaalisam. Kii mayu dof lay maye, kii du maye ay 100 000, kii 200 000, kii wérul. C'est une femme plus que généreuse, mais en ce moment boo tourné du gisul kenn. Loolu c'est ça qui fait mal au fait. C'est pas le fait de perdre un procès wala nekku ci dëgg, mais le fait que instant bi nii mu wéet trop, dafa wéet. Aw kii dafa wéet.
Dafa wéet torop, billaay.
Te ça léegi lu mu mënee, elle a les moyens, elle est moderne, elle a les moyens ñëw Paris def ay shopping wala mu ñëw xool thérapeute wala mu ñëw gis psychiatre juste pour se soulager. Léegi la seule solution bu mu am mooy yéeg ci live pour se défendre. Elle est seule, kii elle devait pas se défendre. Ani Sénégalais yi, ani ñi nga xam ne dañ naan influenceur la, bu fekkente ne actualité dafa am Sénégal, ñoo war a génn wax. Mais lu tax du ñu génn ci wax? Man loolu moo may yëm quoi. Te kii da nga koy fekk tey jii ñu ne Pascal dafay inauguré boutique wala Awus, boo ñëwee fekk ko fa, boo koy gis di ko tàllal sa caméra, te boo ko tàllal sa caméra, vidéo boobu day viral te dina yëkkati fa jox la, parce que noonu la mel. Awus, ma wax la benn affaire te xam naa ne moom du ko wax. Awus, kii Mbuur, pouponnière yu nekk Mbuur yëpp alalam mi ngi fa. Barki Serigne Saliou Mbacké, sama instant bi nii sama tension dafa wàcc. Awus, juma boo dem ñaqam mi ngi fa dugg. Cette dame a creusé combien de puits au Sénégal? Te du influenceur, du créateur de contenu, du journaliste, buggul sax ñu koy wax. Et bu ñu jógee naan amul dara, amul dara, amul dara, moom bu sëqatee vague yi da koy dégg. Elle vit bien, mais li ko metti mooy toroxal bi ñu ko bëgg toroxal Sénégal, duñ ko nangu. Man wax naa leen, man ne wax naa ko démb, nee naa ko bu yeboo nga mere ma, man xooluma nag yaa am raison ou pas raison. Jigéen nga, jigéen warul jooy ba xelam di ñëw ci xaru. Dafa metti aw, dafa metti. Il faut soutenir cette dame là, il faut la soutenir, elle en peut plus. Te li muy yëg nii, bés gis na bés bu ñu ko poussé à bout, li dal kële moo ñuy dal, nu mu tuddati? Mais moo ñuy dal après nag. Ñun naa fekkee ñooy génn naan non, pourtant elle a lancé, waxoon nañ ko, waxoon nañ ko. Mais loolu c'est de la lâcheté. Nit ki da nga koy soutenir de son vivant. Elle a besoin de te soutien, te soutien bi weesu mooy lii, frère.
Pascal. Pascal.
Waaw bro.
Pascal, doguma la, kàddu yi am na solo. Ñëpp xam nañ ne moom nit ku baax la te teraangaam da ciy jël di ci joxe. Mais la vérité, ça se dit quoi qu'il en soit. Contrat verbal devant la justice compté wul dara.
Dëgg la.
Aziz Ndiaye, kayit yi mu yor dafa leer nañ. Bu ngeen ko bëggee wax dëgg, nee leen ko na rangé wu mu dem defi leneen te fàtte lii, du ci am ndam. Gis nga, nit da ngay wax dëgg. Fii TikTok bi yëpp bu ñu àndandoo woon di ko jàppale, du tax mu am ndam, du tax mu am ndam te munu ko gagné. Gis nga, dëgg dëgg neexul, nañ ko waxante dëgg devant les 12 000 personnes. Il faut que mu arrêter, concentré wu sur sa vie, sur ses enfants, continuer baax baax yam doon def. Yàlla am na beneen yàpp bu dul keccax. Loolu mooy dëgg. Buñ fi woote pour soutenir ko, mënu leen ko soutenir. TikTok bi mënu la indi vérité ci TikTok, ci vie bu normal. Il faut que Awa Balde xam ne béy wéy na mbuus, béy wéy na mbuus.
Mais
Ñii dañoo am ay preuve, am ay décharge, am lépp.
juridique Est-ce que kii
Mënu leen a yuuxu, mënu leen a yuuxu. Xam nga sur le plan juridique.
Waaw, parce que un contrat moral un contrat moral.
Sur le plan juridique, Maanaam fu mu mënti dem dootuñ ko atteeti ndax délai bi passé na. 3 ans yi passé na. Délai délit bi, xaaral Pascal, may ma rek. Délai délit délai bi passé na, 3 ans la woon.
Momar nee na mën na dem Cour
Waaw Momar, boo paree may ñu wax.
Fini. Ak fu mu mënti dem, même cour de La Haye, même cour de La Haye du gagné. Gis nga, pour ngeen soutenir ko, xam nga nan ngeen koy soutenir? Xëccaat ko, yóbbuwaat ko sur le monde bi mu newoon, le monde sensible et le monde intelligible ba mu foofu ngeen koy yóbbuwaat mu dem toog foofu noonu.
Mais tonton Momar, doguma la de, mais Aziz Ndiaye wanewul papier de. Wuy ma.
Gis nga, bu ngeen def loolu.
Tonton Momar, Aziz Ndiaye wanewul papier de, nii rek la def ay papier. Man Awa moo attiré léegi sama attention ci loolu. Nee na Aziz Ndiaye wanuñu benn Nii rek la def ay papier.
Loolu tey wax naa ko, loolu wax naa ko tey si ngoon.
Man bu ma neexoon léegi Jël lii naan leen nii.
Wanewul dara. Ay wane papier nii Tourné wane tourné loolu.
Baa ma jël lii, xam nga écriture yi gisoo leen ko instant bii, ma naan leen nii, naan leen nii rek, mais du ma leen masa woon lan moo nekk ci affaire yi. Aziz, bu fekkee yaa ngi may dégg wala dagg bi dinañ la ko yónnee, wala bu dee say jabar ñu ngi ci live bi, papier yi nga wane démb contre Awa Balde, photo ko nga dugal ko ci sa page, sénégalais yëpp gis.
Parce que ñun gisuñu preuve ba léegi nii rek nga doon def ci live. Démb dégg naa sax benn dagg, Aziz nee na preuve yaa ngi nii, bu leen neexee sax ma dugal ko.
Awus. Awus.
Loolu amul lu ñuy neex ak lu ñuy metti, preuve lañ soxla.
Awus.
Waaw.
Awus.
Tonton.
Awus, Awus, Awus.
Waaw.
Aziz Ndiaye kilifa la, du jël ay documents jàmbur, ay données personnelles u jàmbur di ko dugal sur les réseaux sociaux. Te yabewul tribunal correctionnel, yab ko yab gu toll ne di génne ay preuves yoo xam ne nii moom la yóbbu woon ca tribunal ba.
Jugé nañ ko ba pare.
Amul.
Momar am na droit génne
Voilà, te document yooyu, non mais attends, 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 man je ne suis pas d'accord mu jël ay données personnelles, ay date de naissance su jàmbur rek.
Non, pas loolu, pas loolu.
Mais tuddal na leen tur yi. Su ngeen xoolee même date de naissance su Awa Balde du ko tudd. Loolu mënta nekk, loolu Aziz Ndiaye du ko def. Je vais l'appeler tout de suite, je vais communiquer avec lui. Bi ma ko mujjee dégg, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci jàmm, mu ngi amul benn stress.
Nii kay lay mën a demee.
Voilà.
Nii kay lay mën a demee, enfin, enfin nii lay mën a demee.
Mara Niass, Serigne Mara.
Non, est-ce que moom la? Est-ce que sëñ Mara la? Est-ce que moom la?
Serigne Mara, tijji sa micro, xaara Daouda.
Est-ce que du faux compte?
Serigne Mara.
Ubbi sa micro yow.
Est-ce que du faux compte? Xaara ñu xool. Ah, di am na 18 000 de. Serigne Mara, bu fekkee yaa ngi dégg, tijji sa micro.
Ubbi sa
Daa mel ni faux compte la. Daouda, tijji sa micro bi.
Xaara ñu wàccee la, xaara ñu wàccee la.
Tijji sa micro bi. Ñoo lay delloo bu baax, mon frère.
Abonnement lay wut.
Waaw, déglu naa débat bi bu baax. Man daanaka du ma yëg ci live, chaque année rek laay yëg. Bon, comme lu ma wax laay fekk si rek. D'abord Sénégal ñun ñoo ko bokk, kenn mu koo xar ñaar. Aussi kii kilifa la, kee kilifa la, te Aziz lu muy représenté Sénégal ñëpp xam nañ ko. Te jàpp naa ne ñu ngi ci période boo xam ne kenn ku ne yaa ngi perturbé sa problème. Ñu ngi période màggal, nekk période gàmmu, te ku ne xam ne gàmmu wala màggal, Aziz lu muy fournir, lu muy defal ci kër diine yeeg yëpp. Moi je pense que yoon am na Sénégal, ay danañ def ay enquête, nañu bàyyi def yoon def liggéeyam. Te comme Momar lu mu wax nii, man tamit dinaa fexe tout ba nga am version Aziz Ndiaye, nga am ñaari version yëpp ñu xool. Aussi tamit médiateurs yi ñu jox tànk jàmm parce que.
Xoolal, dimbale ñu ak ay waxu sëriñ, génnee ci sëriñ yi. Lii dossier, xoolal lii dossier.
Non, mais kii xam naa ko de, dimbali ma si.
Respecte-moi, s'il te plaît, respecte-moi.
Kii si kër gi la bokk, Maeva Daouda ci kër gi la bokk.
Non, même bu dul moo bokk woon.
Waxal. Daouda, garaawul, waxal, waxal.
Non.
Waxal.
Please, please, ma bàyyi ma yëgal rek, bàyyi ma yëgal rek, bàyyi ma. Li may wax ni c'est très important. Même boo bokkul woon ci kër gi sax, respect est propre. Gis nga nit boo nekkee ci live wala def la modérateur, nit ñi biy wax da ngay lëmal sa
Non, garaawul, waxal rek. Xam naa daa jaawale parce que ñaari Daouda la moo tax.
Anyway, léegi man li may wax mooy nañ jox tànk médiateur, ñu dox jàmm ba pare. Ay frère et sœur la, parce que ba ñuy xamante ñun ñëpp kenn fekkewul. Ñu si mën a jox tànk jàmm, nañ jox tànk jàmm. Jigéen dafa sensible. Aziz, man yaakaar naa Aziz bi ma xam mun na yëkkatiwaat kër gi sax may ko ko, barki Sëriñ Babacar.
Loolu de la war a def, ñëpp noppaleeku.
Wallahi azim, xoolal, mun na ko yëkkatiwaat may ko ko, billahi wallahi tax lu leer laay wax. Mais problème bi mooy ñu jox tànk jàmm, rafetal moo gën, parce que am na ñoo xam ne bu ñu ci jugee jox du yegg fii, parce que yaakaar naa ay 50 millions, 75 millions, yaakaar naa lu muy def ci population bi, li muy def ci Sénégal ak lu muy investi Sénégal ëpp na loolu. Te jigéenam la, te jigéen dafa néew doole. Man conseil bi may wax mooy nañ ñee médiateurs yi ñoo xam ne tey ay géwél traditionnel yi ak kilifa diine yoo xam ne nii am nañ kàddu ci réew mi, nañ jug dox tànk jàmm, waxtaan ak Aziz, waxtaan ak Awa, mu bàyyi Aziz bàyyi delloo ko li mu ko war wala may ko ko sax, jàmm Sénégal nekk ci kanam, parce que ñun loolu mooy suñu njëriñ, parce que kenn ku ne entrepreneur la. Awa am na lu muy jëriñ Sénégal, Aziz am na lu muy jëriñ Sénégal.
Daouda, Daouda.
Waaw.
Daouda.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Daouda.
Waaw.
Daouda, baal ma, doguma la, doguma la, mais message bi ngay véhiculer nii, message bi du message bu baax. En matière de business, il n'y a pas de sentiment. Xaalisam la yëkkati, ñu indil ko mu fay ak papier yu leer naññi. Aziz Ndiaye, même tey bu toogoon ñu koy doxal médiation, day mel ne moom moo def te deful. Kilifa la ci réew mi, chapeau à lui. Man ànduma ci mu delloo kër gi Awa Balde, ànduma mu joxaat xaalis Awa Balde, parce que Awa mënta jëndee kër gi, mënu jëkkëram mënu ko jëndee à 2011, à 2011 xaw ma ñaata millions, 11 millions xaw ma, jaayee ko en 2018 50 millions, am na ci bénéfice. Aziz Ndiaye aussi moom it kër googu da koy kii pour ay bénéfice am, business am, doxal business am. Le coup est déjà parti. Awa bu waxee ba sonn, après day bàyyi, mais Aziz Ndiaye mënta perte lii. Ma leen di wax ne leen mu ngi ci jàmm, il est serein.
Man fu may waxee mooy.
Amul benn problème. Li ngeen koy taf di ko saaga di ko.